Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar ga toxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfalaat Sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bi njëkk ci jataay bi démb, ñoo ngi tolloon ci tomb bu tudd thamaraatu taqwa, meññitum ragal yàlla. Ku ragal yàlla loo ci amee? Lan mooy ragal yàlla? Mooy jom. Lan mooy jom? Mooy jëfe ndigali yàlla yi, bàyyi tereem yi. Waaye ma wax ne loolu daa war a jural nit ki ni mu ragale yàlla bàyyi tere bi it dara du ni toll, waaye mu fexe ba terey penc mi, terey penc mi ak ndigali penc mi. Gis nga penc mi ñu nekk muy Sénégal, ñu moom ko nun ñëpp, bu ñu fi tëralee loi nun ñëpp a ca war di dox, nun ñëpp a ca war di dox. Sunu mbokk ma la ca Amérique, Chérif, yàlla na ko yàlla yokk wér, tey bokk ci groupe wax sa xalaat. Saa bu duggee rek danañu indil exemple ci menn réew ci réew ci àdduna si. Wax na dëgg, dana indi exemple ci menn réew ci réew ci àdduna si. Gis nga fi réew yi jaar ba jàll, ba fi réew mi jaaru du nu jàll. Am réew day nangu ñu tëral ci kawam ay loi yoo xam ne daf koy digal muy def ak loi yu koy tere muy bàyyi. Li feeg loolu amul du sotti. Mbokk yi, léeg-léeg ma nettali leen nit ka nekkoon bitim réew te fi muy lal di jaay dañ koy tere. Alkaati ba yendu ca moom, saa bu ko teree bu ñëwee fekk mu lalaat, saa bu ko teree bu ñëwee fekk mu lalaat. Mook alkaati ba, ba alkaati bi ne ko waaye yow noo tudd? Noo tudd? Mu ne ko Mor Xujja. Foo dëkk? Mu ne ko Sénégal. Kuy seen président? Mu ne ko Jomaay. Waaw, président Jomaay, son excellence. Mu ne ko ñaata ngeen? Mu ne ko ah, war nañoo mat 18 millions de. Waaw, police ba ne ko bu fekkee 18 millions yépp ni yow lañ mel, yërëm naa seen président, waaye xam naa nun ñëpp meluñu ne ni waa ji de, waaye ak bëri ñu mel ni waa ji ci nun. Li nuy tere tey buñ ko bàyyee tey bu subaa dañ koy defaat, ñu tere nu ko nu bàyyi ko tey bu subaa dañ koy defaat. Waaw, dañ koy defaat. Mbokk yi, ma tolloon ci meññitum ak taqwa ba doon lim ñaareel ba. Bu njëkk bi mooy ku am taqwa yàlla daf koy bëgg. Bu ñaareel ba, ku am taqwa yàlla daf koy yërëm. Bu ñetteel bi, taqwa dafay sabab ndimbalu yàlla ak jàppale la. Yàlla dimbale la, jàppale la. Taqwa da koy def ci nit. Jëfi ndigal ak bàyyi tere. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye day def buy jàngale léeg-léeg mu jàngale xale bu jigéen bu ko yéem. Oustaz Ahmed Dame, yal na ko yàlla yokk wér te soxali masjidu nuur. Waaye nee na xale bu jigéen boobu daf ko yéem. Mu ne xale bi dafa bokk ci gone yi muur seen yaram, ndax waaraate kat convaincre na ko ba mu nangoo muur aw yaramam ba mu des xar kanam bi ak tënk yi. Xale ba tàmbali di sol lu jot, di sol lu fatt, di sol lu yaatu. Waaye Oustaz Ahmed Dame def ne loolu nag dafa def jeexantal ci jikko yi xale bi.
Maanaam bi mu muuree yaramam ba mu des xarakkanam ba tenq yi, di sol lu yaatu te facc te jot, di jàng alxuraan ak yooyu, nee na loolu dafa def jeexantal ci xale bi. Mu ne mi ngi ak ñaari rakkam wala ñett ak magam ci kër gi, dañuy aylantoo raxas ndab. Nee na saabu ay gi lëjee rek moom mu jël, maa koy raxas, duma ko raxas, maa koy raxas, duma ko raxas, di wa ay tey, mu ne bàyyi leen ma raxas ko, daal di koy raxas. Nee na te nag am yaakaar ci am tuyaaba ci raxas gi tax du ci xuloo, du ci coow. Moom daal faabu kii di waxee ne maa raxasoon démb, kon yaa war raxas tey, mu ne ko déedéet, dangaa jaawale, mu ne bàyyi la ma raxas ko. Oustaz Ahmed Dame nee na loolu dafa dem ba mu yàgg muy def ay jeexantal ci yaayam. Waaw, ay jeexantal yu am solo la tàmbalee def ci yaayam, puisque suñ penc mi noonu rek la demee, noonu rek la demee. Waaw, bàyyi ci xel. Moo tax inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinuun ca suuratu Nahl. Yàlla ku ko ragal mu ànd ak yow, ku def lu rafet mu ànd ak yow. Inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinuun. Waaw, yàlla nee na ku ko ragal mu ànd ak yow. Waaw, ku ko ragal mu ànd ak yow, ku rafetal mu ànd ak yow. Waaye ku ko ragalut nag du ngeen ànd, ku rafetalut du ngeen ànd. Muhsinuun moo doon suñ tem ba bërki démb ba ñuy waxtaan ca Gibraltar. Waaw, moo doon suñ tem ba ñuy waxtaan ci Gibraltar, mooy def lu rafet, al ihsaan. Moom la yonente ba ne woon an taabudallaha ka annaka tara, ca la mag ñi jëlee xam-xamu tasawuf, di def lu rafet te yëg ne yàlla ak leen di gis, di def lu rafet ba mel ni ñu ngi gis yàlla. Loolu mooy def lu rafet. Def lu rafet nag amut fu muy yem, déedéet, amul fu muy tàmbalee, na rafet rek. Bul tànn ñi ngay def lu rafet it, déedéet, defal rek. Waaw, defal lu rafet rek, tabarkalla. Inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurum dalika diinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum wa xaatilul mushrikina kaafa kama yuxaatilunakum kaafa wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin. Waaw, wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin, foofu la jëm si woon, ma nga ca Tawba ay 36. Na ngeen xam ne yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal, yàlla mi ngi ànd ak ñi am jom, yàlla mi ngi ànd ak ñiy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Ñooñu la àndal, ñiy jëfe ndigalam di bàyyi ay tereem, ñooñu la àndal. Ñeenteel ba ci thamaratu taqwa mooy a taqwa day ñag ki ko am ci lépp loo xam ne njàqar la mbaa tiitaange ci àdduna. Ku am taqwa da ngay mucc ci yooyu. Yaa bani aadam, imma yaatiyannakum min, yaa bani aadam imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Borom bi daf ne yéen doomi aadama yi, bani aadama, su boobaa ñépp ci dugg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullite ko yéefar, ñépp doon bani aadama. Moo tax kenn du mbàkkoo maam ci kanam sharia wala ci alxuraan ba mu déglu la. Yaa bani aadam, danaa leen yónnee ay yónnent. Ndeysaan, yàlla mu ne yéen bani aadam danaa leen yónnee ay yónnent. Mooy kero ba sun maam déparé aljanna jëm si àdduna. Waaw, sunu maam Adama mook sunu maam Hawa, ñoom ñaar ñu jóge aljanna jël taxi jëm si àdduna. Affaire ba yërëmtalu lool, affaire bu yërëmtalu la ndeysaan. Non seulement yërëmtalu na, waaye kero bi Adama di waaj pour ñu ñëw, diir bi ko Awa téye rek yërëm nañ ko. Ndax Adama daa dugg néegam rek sol xaftaan ba génn, Waaw, moom sol xaftaanam rek génn. Waaye Awa sangu mi, ah, diw bi, seetu, toccami ko, lu ne mu ne ci rek, lu ne mu ne ca. Waaw, bi nu jëlee taxi nag mu yërëmtalu lool, nu jóge aljanna ju neex ji nga xam ne daaw ñu rafle, daaw ñu mar, daaw ñu tëdd biti, daaw ñu jaaxle. Tey nag ñu déparé fa nag jëm si ila dunya. Sunu borom ndeysaan ci yërmandem ji mu ne ya bani aadama, yéen ñi góor gi nekk seen baay, lii ko dal damay bañ mu dal leen. Nekk ci lu tane, nit fekk la ca gëm loolu logique ba nga sànni ko. Nekk ci lu tane, léeg-léeg gis ku nekk ci sëy, nit gëmloo ko logique ba génn ko ci. Léeg-léeg nit am jabar, nit gëmloo ko logique ba génnloo ko ci. Léeg-léeg ca daayira ba ngay nekk, léeg-léeg ci association ba nit gëmloo la logique. Waaw, nga nekk ci daayira bi ñu naan la sëriñ bi li ngeen dajale di ko jox tegu leen ko fenn, ba nga ne away. Waaw, maanaam lu nit nekk rek am na koo xam ne ki mën naa ñëw théorie la ba nga génn ci. Léeg-léeg nga nekk ci ndeysaan ak njub sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, nit ñëw bëgg a théorie pour génne la ca. Pourquoi sax nga di ko déglu? Parce que boo ko dégloo mu teg la ci logique. Léegi tey nga ne ah bon, pourtant li mu wax nii c'est vrai, ah, fekk c'est pas vrai. Yonent bi bokkut moom, ku ko wax rek li nga wax c'est pas vrai. Yonent bi bokkut, ku ko wax rek nelal ko c'est pas vrai. Waaye boo ko toppee ci logique naan ko tout à fait, léegi te ma waxal la fi yoo xam ne du baaxut. Yaa bani aadama, ndeysaan, yéen doomi aadama yi. Waaw, xitaab bu yërëmtalu la ndeysaan. Waaw, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, danaa tànn ci ñi gën ci yéen, yebal leen ci yéen. Ndeysaan, danaa tànn ñi gën ci yéen, rusul yi, ah, minkum te bokk ci yéen, ma yebalaat leen ci seen biir. Waaw, moo tax loolu li nga ciy dégg mooy jamono ju nekk fexeel ba am kilifa ci di ko may nopp. Jamono ju ne nag laa wax, fexeel ba am kilifa te di ko may nopp, ndax mooy tax yaqussuuna aleykum ayaati. Waaw, yaqussuuna aleykum ayaati. Waaw, ñu leen di firil sama cax yi. Yaqussuuna aleykum ayaati, ñu leen di firil sama cax yi. Cax yi, waaw, ndax cax yi am na ñoo xam ne mënuñ ko firi, waaye am nañu Yàlla sàkk ñoo xam ne mën nañ ko firi, ñu firil leen ko. Fa man ittaqa, ku dégg cax, ku dégg la rusul ya firi, mu jural la nga am jom, wa aslaha, defaraat sa dund, nga soppiku defaraat sa dund, falaa xawfun alayhim, dootoo ragal dara, wala hum yahzanuun, dootuñu tiit. Waaw, duñu ragal dara fañ jëm, duñ tiit seen ginnaaw. Waaw, pirim Ibrahima Khalil Lo, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waay, wa yunajji llahu allazina taqaw bi mafazatihim laa yamassuhum suu wala hum yahzanuun. Borom bi nee na ku ko ragal da nga mucc, da nga mucc. Waaw, da nga mucc, te itam lu metti du la dal fii, du la dal fële. A taqwa ci meññitam yi ba tey mbokk yi, tabaathu fi l qalbi nuur wa tuqawi basira fa yumayisu bayna maa yanfauhu wa maa yaduru. Nee na taqwa day def ab làmp bu leer ci xolub jullit bi. Làmp boobu bépp jullit bu ko am da nga xàmmee lu neewi ak lu duuf. Niroo nañ te bokkuñ. Imam Pape Samb mu la ca Gibraltar nee na Boo ko weddee laaj ko pom ak paftan. Wax na dëgg de, pom ak paftan. Doomu aadama mën naa ne ci kaw àdduna si du xàmmee lu newi ak lu duuf, waaye xàmmee lu newi ak lu duuf taqwa moo koy may nit. Àdduna boo fi nekkee boo xàmmee ñaar yi rek mën a dem, boo xàmmee ñaar yi mën a dem. Yaa ayyuhallazina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Yàlla mu ne bu ngeen ma ragalee ma defal leen furqaan. Furqaan nga man di tàqale li jag ak li jagut, li jub ak li jubut. Wa yukaffir ankum sayyi'aatikum, ma faral leen seeni bakkaar. Wa yaxfir lakum, ma suturaal leen. Allahu akbar. Waaw, ragal yàlla dégg gisal lim defal nit kon furqaanan, takfiru sayyi'aat, xufraanu zunub. Waaw, ñett yooyu la defal nit ki. Defal ko lumière bu muy xàmmee li baax ak li baaxut, faral ko ay bakkaaram, suturaal ko. Waaw, suturaal ko. Yaa llaziina aamanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi waj'al lakum nuuran tamshuuna bi wa yaxfir lakum. Mu ne yéen ñi bokkul ci diine ji te wax ne gëm ngeen ma, yéen ñi bokkul ci lislaam te wax ne gëm ngeen ma, al yahudu wa nasaara. Mu ne gëm leen, ragal leen ma te gëm bi rasulihi sama yonent bi, gëm leen ma te gëm Muhammad. Bu ngeen ma gëmee gëm Muhammad, yutikum kiflayni, ma jox leen ñaari cër, cërub gëm gi ngeen gëm Muhammad ak cërub gën gi ngeen gëm seenub yonent Isa wala Musa. Waaw, moo tax fii ci sunu réew yi ci Sénégal, ku muusoon ba dégg laay ji, Allahu akbar, ku muusoon ba dégg laay ji, ah, murid yi duñ jóg te jógoo, tijaan yi duñ jóg te jógoo, laayeen yeeg xaadir yeeg ñaseen yi, cene ba cene ba ilaaxir yi duñ jóg te jógoo, ndax nga am kiflay ni yutikum kiflay ni. Waaw, ahlu sunna yi duñ jóg te jógoo. Waaw, ahlu sunna ñi tudde seen bopp ahlu sunna. Waaw, xam naa sunum réew loolooy jur ñool ñool léegi bu ñu nee ñee ñooy ahlu sunna, ña ca des nag ñoom duñ ahlu sunna. Adduna tukki na kat, ndekete jullit yépp ahlu sunna lañu. Maa la ko wax, képp ko wax laa ilaha illallah teg ci muhammadun rasulullah, yaa ngi bokk ci ahlu sunna. Waaw, képp ko wax laa ilaha illallah wax muhammadun rasulullah, yaa ngi bokk ci ahlu sunna. Na la nit ñépp it boole ci ahlu sunna. Waaw waaw, maa la ko wax. Kon fii sunu borom nee na ku am jom te gëm ko, gëm yonentam bi, te gëmoon ab yonent lu jiitu ngay gëm yonent bi, yutikum kiflayni, mu jox la ñaari cër, cër bi ngay amee ca sëb yonent ak cër bi ngay amee ci yonent bi di sallallahu alayhi wa sallam, min rahmati wa ja'alakum nuuran tamshuuna bihi, mu sàkkal leen leer goo xam ne gii moo gën a leen projecteur ngeen cay dox, wa yaxfir lakum, mu suturaal leen. Mbokk yi, maa ngi ci meññitum at taqwa, thamaratu taqwa. Waaw, ñoom soxna Njinde gi ñoo koy notee noonu. Juróom benneel bi, at taqwa tu'ti al abd quwwa li ghalabati shaytaan. At taqwa jenn ngànnaay la joo xam ne day dooleel ab jullit ngir mu mën a duma seytaane. Waaw, taqwa day tax nit ki ëpp doole seytaane. Inna allazina taqaw ida massahum taifun min asheytaan tadakkaru Fa idaa hum mubsirun. Nee na ñi nga xam dañoo am taqwa, bu leen seytaane ne carfal carfal dóor leenum rañaan, tadakkaru, ñu fàttaliku galgal ba leen yàlla yóbbante woon, ñu galgal ko, seytaan ne ko suuf tel. Maa la ko wax, tadakkaru. Seytaan day jékki-jékki rek ne caraf nit dugg ko. Waaw, bu la na caraf dugg la rek, na sa xel dem ci ba ngay def entraînement, ba ngay ba maanaam am nga taqwa. Kon ba ngay def entraînement ci ngay xamee nooy def seytaane ba nga mucc ci. Tadakkaru. Waaw, góor ga dafa romb am mbooloo ñuy sëgg ko siggi di wékk seeni mbuus. Mu ne lu xew fii? Ñu ne ko garab gii kat mooy sunu barkeelukaay, mooy sunu aljanna. Wax a wax ba jeexal, góor ga merca ne day dagg garab gi. Waaw, mu dem marché jënd aw sémmiñ wuti garab ga. Seytaane kar ko ne ko foo jëm? Mu ne ko garab gii nit ñi jaamu la bëgg a dagg. Mu ne ko lu sa yoon? Mu ne ko duma ko seetaan. Seytaane kar ko, mu kar ko. Seytaane dugg kom la ñaan waaji du waaji kott ko ne ko soo ket fas yéene ren di seytaane. Seytaane ne ko bàyyi ma nu waxtaan. Góor ga bàyyi ko. Mu ne ko gis nga garab gii nit ñuy jàmm, yow du la wàññi dara, te it fi ne mën naa bët bu set ma tegal la ci sa ron ngegenaay 10 000 francs, 10 000 francs nga xam ne mois bi da nga am 300 000, loo ci dolli dem. Mu ne ko nga ne, mu ne ko waaw, demal ñibbi. Aha, góor ga dem ñibbi. Naka mu xëy yëkkati gis fa 10 000 francs. Mu ne kii kay wax na dëgg. Daal di dépensé. Ca ëllëg sa mu yëkkati fekku fa dara. Une troisième fois mu yëkkati fekku fa dara. Mu gàdduwaat sémmiñ wa wutiwaat garab ga. Naka mu génn këram seen kam doon bëreel barki démb wut si ko. Mu agsi jël sémmiñ wa dugg kooka am rañaan, mu moom tey mu jekku ko Iblis ne ko soo ket. Waaw, génn paakam nara teg ci baatu góor gi. Ba mu yàgg mu bàyyi ko ne ko am nga chance, ginnaaw dese nga 15 ans, duma la rey tey, doxal. Góor gi jóg faxasu ba noppi ne ko kaay bala ngaa dem, yow yaay kan? Mu ne ko maay seytaane. Ah bon? Mu ne ko man mi maay seytaane. Mu ne ko am naa beneen question. Mu ne ko mooy ban? Mu ne ko lu tax keroog ma man la, tey nga man ma? Mu ne ko keroog bi ñuy bëre maag yow, yàllaa taxoon ak ragal ko ngay bëreeg man, loola la mayoon doole. Mu ne waaw. Mu ne ko tey nag bi ñuy bëree maag yow, 10 000 francs yi ma la joxut moo tax ngay bëreeg man, te 10 000 francs mun laa jox doole. Góor gu doxe ca waaro ba faw, waaye ñun tam war nañ ca doxe waaro ba faw. Waaw. Inna lazina taxaw ida massahum taifun min asheytan tadakkaru fa ida hum mubsirun. Ku am ragal yàlla fu la seytaane songe, boo xalaatee delsi, boo ko dóoree kurpañ mu daanu. Yàlla ñu am taqwa ñun ñëpp, tabarakallahu, danañ ko bokk am. Jaajëf leen, jaajëfal ñëpp tabarakallahu ci jataay bi, di jégalu soxna yeeg sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ak seen fa rekk jataay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax jaww ji ba waa wàkk ngunu mën koo dégg, ak suñu sponsor yi nga xam ne moo di C3S ak ñi ànd ak moom di ànd ci jataay bi. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ki nga naan daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.